Seen bii di Sen Cours TV. Tey nag li ñu am mooy leen la ñuy def ci bis bi. Première partie bi moo nekk nii. Ok, I wake up early. I wake up early. Man damay teel a yeewu. Man damay teel a yeewu. In the morning, ci suba si. In the morning, ci suba si. In the morning, ci suba si. I take a shower. I take a shower. I take a shower. I take a shower. Ma daldi sangu. Ma daldi sangu. Ma daldi sangu. I take a shower. Ma daldi sangu. Ok, duñu wax I take shower wala I take wala I shower. Ok, mën nañuy wax I shower, waaye I take a shower moom la ñuy ëpp li ñuy wax. En même temps, take bi mooy firi prend, mais comme langue bu nekk rek ak ni muy waxee, boo koy traduire ci wolof doo wax ni ma jël sangu, déedéet, da nga naan ma sangu rek. Ok, I take a shower, ma daal di sangu. After that, I put on my clothes. After that, I put on my clothes. After that, I put on my clothes. Gannaaw loolu, ma sol sama yére. Gannaaw loolu, ma sol sama yére. After mooy après ci français. Ok, after that mooy après, dégg nga, après ça, après loolu. Ok, ginnaaw loolu wala gannaaw loolu. Ok, after that, I put on my clothes. I look myself in the mirror. I look, du look, look myself in the mirror. I look myself in the mirror. Ma daldi xool sama bopp ci seetu bi. Ma daldi xool sama bopp ci seetu bi. Ok, I look myself, myself mooy sama bopp. Ok, in the mirror, ci seetu bi. Seetu mooy mirror, seetu. Ok, ma daldi xool sama bopp ci seetu bi. After that, I look myself in the mirror. Then I tidy up my room. Then I, du tiidi de, i bi danga koy lire comme I, mu nekk I tidy up my room. Then du than, danga koy bàyyi xel, then bi ëla am. Ok, bokk rek than bi am a. Then I tidy up my room. Teg si ma defar sama néeg. Teg si ma defar sama néeg. Then I tidy up my room. Tidy up mooy yenn saa yi nga gis koo xam ne néegam dafay jaxasoo, bu yeewoo malaan yi fii, dàll yi fii, darab bi fii. Loolu mooy pour nga defar ko, loolu mooy tidy up. Ok, teg si ma defar sama néeg. Ok, then I tidy up My room. Room mooy néeg. Ok, ginnaaw bu ma yeewoo ba pare, damay defar sama néeg. Then I tidy up my room. Teg ci ma defar sama néeg. Bul wax tidy up, tidy up, tidy up my room. Tidy up your room, defaral sa néeg. Tidy up. If I finish, I take breakfast. If I finish, I take breakfast. If I finish, I take breakfast. Su ma paree, su ma paree, ma ndekki. Su ma paree, ma ndekki. If I finish, su ma paree, I take breakfast, ma ndekki. Gis nga, comme li ñu amoon ci I take shower, dafa am moo yoo xam ne wala phrase yoo xam ne day jël take, te take bi bu boobaa doo ko firee comme prendre comme ça, maanaam noonu lay ñëwee. Ok, beneen boo ko mën a traduire, doo ko indil prendre. Sometimes I drink a cup of coffee. Sometimes I drink, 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 I drink a cup, du a cup de wala q de, p bi dañ ko lire parce que anglais la, du français. Consonne bi mujj dañ koy lire. Cup of coffee, a cup of coffee. Yenn saay mën naan ab kaasu café. Yenn saay mën naan ab kaasu café. Ok, kaasu café. Ok, bu doon ni tasse en français, mu nekk tasse. Ok, yenn saay ma naan ab kaasu café. Sometimes I drink, drink mooy naan, a cup of coffee. Every day, every day, every day I take breakfast with my family. Every day I take, bul wax tag de, bi ci kanam moo tax a bi ñu lire ko comme alphabet anglais. Ok, anglais mu nekk a. I take breakfast with my family. Bët bu set, maag waa kër gi ñooy bokk ndékki. Bul ko firi mot ba mot par mot de, déedéet. Every day, bët bu set, I take breakfast with my family. Ok, da ngay bàyyi langue bu nekk ak nañ koy waxee, dégg nga. Every day I take breakfast with my family. Bët bu set mooy every day. Gis nga, maag waa kër gi ñooy bokk ndékki, mook sa waa famille mooy sa waa kër. Ok, let me tell you how do we have breakfast. Let me tell you how do we have a breakfast. Xaaral ma wax la naka la ñuy ndekkee. Xaaral ma wax la naka la ñuy ndekkee. We sit around the table. We du wax wëde. We sit around the table. Dañuy toog wër taabul ji. Dañuy toog wër taabul ji. Kon sit mooy toog, around mooy wër, moo tax nga dégg ñu naan rond point, muy roundabout. Ok, around the table. Each one of us holds a half of bread. Kenn ku ne ci ñun téye ab xaaju mburu. Each one of us holds a half bread. I hold the bread in my right hand.
I hold the bread in my right hand. Sama loxo ndeyjoor lay téye mburu mi. I hold the bread in my right hand. I hold the cup in my left hand. I hold the cup. Hold mooy tenir, ok, mooy téye. I hold the cup, du wax cup de, cup in my left hand. Sama loxo càmmoñ lay téye kaas bi. Sama loxo càmmoñ lay téye kaas bi. Tey mu neex de, téye naa mburu, téye kaas fii, tey mu neex. Then, gis nga then bi amoon nañ ko. Then I do what you do. Then I do what you do. Teg si may def li ngay def. Comme que téye naa mburu sama loxo ndeyjoor, téye kaas sama càmmoñ, lu si topp xam nga ko. I eat. I eat like everyone. I eat like everyone. I eat like everyone. Damay lekk ni ñëpp. Damay lekk ni ñëpp. Eat mooy lekk, pardon, eat mooy lekk, ok. Like mooy comme, lu mel ni ñoom. After having breakfast. After having breakfast, gannaaw bu ma ndékkee. Gis nga, after mooy firi après, ok, gannaaw, gannaaw bu ma ndékkee. After having breakfast, gannaaw ndékki li, gannaaw ba ñu ndékkee, gannaaw bu ma ndékkee, dégg nga. I ready myself to go for working. I ready, ready du ready de, ready myself to go for working. Ma fexe nu ma demee liggéeyi. Ma fexe nu ma demee liggéeyi, ok. Léegi fii la ñuy yem ak yéen ci partie bu njëkk bi, ci li nga xam ne mooy daily life, mooy lan la ñuy def ci journée bi. Léegi am nañ ba ñu ngi ci ndekki. Incha Allah, boo ñu suivre, dañuy continuer indi leen ko comme nii, noo xam ne day tax nga gën koo mën a comprendre, incha Allah. Balaa loolu, am nañ yenn mots yoo xam ne traduire nañ ko ci partie bi nga xam ne mooy partie vocabulaire bi, moom lañu présenté nii, incha Allah, pour nga gën koo mën a comprendre aussi. Léegi lii nag ay vocabulaire la yuñ mën a amee ci biir. Gis nga ko: shower, breakfast, wake up, early morning. Français bi moo nekk nii, anglais bi moo nekk nii, ok. Shower, breakfast, wake up, early morning. Shower mooy douche, breakfast mooy petit déjeuner, wake up mooy se réveiller, early mooy tôt, morning mooy le matin, ok. I think it's clear, ok. Bu dee wolof bi, shower mooy sangu, breakfast mooy ndékki, wake up mooy yeew, early mooy lu teel, morning mooy suba gi. Di la fàttalil aussi nga abonné bu fekkee abonné go. Boo bëggee jàng anglais ci wolof en même temps, boo seetaanee vidéo ba mu pare, nga bës like bi wane ne vidéo bi am na importance. Bu ko defee YouTube man di tasaare vidéo yi mu dem ci ñëpp. Bye.